Ñi ngi diggante Mbàkke Bawol ak Typ, muy 7 kilomètre. Ñu jëm si dëkk bu ñuy wax Ourngel. Ourkoñ nag dafa am histoire bu ñu wax diggante sàmmkat yeeg baykat yeeti. Ba histoire boobu am na koo xamante ne ñàkk na ci bakkanam. Diwre Saawo nag li ko yëkkati mooy bu déggee lu mel noonu mu dem toog ak ñooñu, waxtaan ak ñoom, ndax la leen jote jar na ko ak nu ñuy def ba loolu dootul am. Ku ko dégg it nga xam ne dëkk bu am yoon, am ay kilifa diine, am ay borom xam-xam, dañuy attewoo ci xam-xam, waaye ñu bañ a attewu ci ngànnaay. Bon, mbokk yi ñuy seetaan, ñu ñëw àgg Ourkoñ, seeti lan moo fa am ci kattanu Yàlla sunu borom. Seen émission Diwre Saawo digtal leen ko, yee leen, won leen na réew mi kat réewu jàmm lay. Jërë ngeen jëf. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, yéen ñiy seetaan. Egsi nañu fi ñuy wax Ori Jofa Nguur Koñ, Uur Koñ. Ori Jofa Uur Koñ nag, buñ ko waxee, dinañ wax histoire ci diggante sàmmkat ak béykat. Histoire bu triste, bu daw yaram, boo xamante ne kenn dootu ko fàtte. Jëf gënul mën a ñaaw lii ci ay jullit, ay sénégalais, ay dëkkandoo. Gis ngeen néeg yi nekk sama loxo ndeyjoor ak bi nekk sama càmmoñ. Ibrahima Sow moo fi dëkkoon, nekk fi ak njabootam. Heure bi daaw mu nekkoon fi doon sàmmkat, mu dëkk ak mbokkim baykat. Ñu am histoire, ci biir histoire boobu seytaane dox seen diggante ba mu ñàkk ci bakkanam, ci anam boo xamante ne kenn mënu ko nettali, ci loo xamante ne boobu nguur a ngi fi, boobu maire yaa ngi fi, boobu sous-préfet yaa ngi fi, boobu PCR yaa ngi fi. Tey jii moom wuy ji na boroomam, ñi ko lor ñi ngi ci kaw suuf di dox, di xaar seen borom mu atte leen atte boo xamante ne kenn xamul kañ lay jeex. Ma am nag toog ak papam ak turandoom, ñu nekk nii ci sama kanam, ma war a samp laaj jëmale ci ñoom, tàllal loxo waa réew mi, kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Maa ngi leen di ñaan ngeen ñaax njaboot bi ba baykat ak sàmmkat ni ñu bokkee réew mi di ko defar, foo dem fekk leen fi, bu benn fitna doxaat seen diggante, lu dul ñuy ñaanante jàmm, di jëflante jàmm. Wanndiraaɓe, waɗden noon, on nji'i ɗo. Ngaynaaka noon ko nafoore nde gasata. Ni no joom lesdi ndi wiiri ɗum. Seeren ɓe mbiiri noon. Nafoore nde noon, wood ko jeyaa heen haa heddi hare, wood ko jeyaa heen haa heddi gaañondiral, kaake njeeye, totte laamu, bone waɗ. Nden noon, onon ɓe yeeɓata sukaaɓe, miñiiɓe amen, ɓiɓɓe amen, mawniiɓe amen, yo on ndeento joom en fitinaaji gese ɗi, mberi ma Allah surtan on bone, woɗɗiran on kasaara. Ko ɗum noon laamɗo joom lesdi ndi, ko ngal neldal hengal fayigo mum, ngal neldal ne hengal jottinnoomi ɗum nder palais ko ɓooyaani. En ngartuɗen ɗo noon émission Diwre Sawo mo ngannduɗaa hoore ma, ma yeeɓ mbo, ma fahanu mbo, de ma ƴettu mesure mo ngannduɗaa hoore ma, hare nde ma nde itti. Ñii, kii mooy turandoo xale bi nga xamante ne moo fi jóge ci wàllu bay ak sàmm. Kii mooy papay xale bi. Ñii di seeni mbokk ñoo xam ne ñoo nga dëkk ci Mbàkke Bawol, ñu ànd ak man tey, ñu ñëw seet si fii. Lamdoto maami histoire hono mbo yaharno réellement, ruudo ngo hono ngo wa?
Ruudo ngo. Min noon kala ko laymi heen, mi ɗum, sabu ɗum min ko ɓiyam wonɗo ko bustaan, toon aynatno. Hare nde kam ndiga, ndiga, ndiga ko tawaami heen. Hay ndiga ko mbaawmi heen nde nettini. Sabu min de ɗum waɗi, de ɓe ngabbi gaay, min toya teftoyno ɓiyam ngabbi toon njahamnoomi, miɗo lamndo gaynaako mum o, o ete Alaji Sayer Faal. To toon ɓiyam, to toon ruumi rowani. Toon daal, min, toon daal ɗum tawimmi. Min kam diga, diga, diga ko tawaami hare nde, ko toya tenen nde waɗno. Ngoya wuro Jibi toya tenen nde waɗno. Eyi kay.
E si kurko ɗo honno?
Kurko ɗo honno ko tokoram tigi.
E si kam aɗa anndi hare waɗi?
Hare waɗi.
Gaañoode waɗi.
Gaañoode waɗi. Gaañande muusnde boom.
Nde gaañande muusnde.
Sabu kam nde naɓti ɗum. Wax dëgg Yàlla. Kam nde mette, mette daal, horti won heƴƴo tan kam ɗum naɓti ɗum.
Histoire o kam, ko ni no mbinumi ɓe tan, min diga mbaawmi heen ko simtan neɗɗo. Alaa. Hay dara ngandumi heen bo.
Sabu mi tawaaka mbo. Siyetanoyaani mbo. Min kam ko nganndumi heen ko tan keɗil gootel, min de mi immiima ɗo tan ngarmi haa ɗo. Pottumi e yaay mum hobo to homo wara kaari waraama. Ɗum tan woni heen ganndal am de, kono ko heddi ganndal am alaa heen. Eyi.
Mi yiɗnooma lamɗo, mbeli mbiyeɗaa ko nder gese tawa walla tawaaka?
Alaa, mi wiyaaka ndiga. Mi wiyaaka ndiga de, sabu aynoyaano. Mi anndi nan coow tan abbi toon. Eyi, ko ɗoon dal potmi heen.
Affaire Ibrahima o mbiɗa hono mbo wayi?
Affaire Ibrahima o, hombo amen muusi de hakkunde gaynaaka a demoowo. Hombo amen muusi sabu ni min njejjitta ɗum.
On njejjitta ɗum.
Si toɓi rek ni no toɓi ni, mi en ɗum miijo, mi en njeewa, mi en tampi. Sabu ko sam sukkatno kaake he, jooni ɗe ngalaa cukkuɗo heɗe. Ko minen njahata, mi en njiilo, mi en ɗaɓɓa naɓaranɓe amen. Hini amen muusi dal, min njiɗi dal balluɗo amen heen. Te min njejjitta ɗum, kala ɗe toɓa toɓi, min miijo ɗum. Min ngonta ɗum yejjitde, sabu hini amen yeewni, hini muusi. Min njiɗi noon hakkunde remooɓe e aynaaɓe yo yimɓe njurme amen heen, ɓe mballa amen. E ni
Holko neldata joom lesdi?
Joom lesdi ndi, kam woni joom lesdi ndi. Kam min nja'a koori. Eeyi, ko yaakaar amen fof, mi ene mbeddaaji ɗi noon hiɗi paaɗi. Aynaaɓe ɓe tampi de. Mbeddaaji ɗi ɗi ndema. Kam noon ko kam wonani amen toon. Yaakaar amen fof ko mum mbo woni. Eeyi, wassalam.
Jërëjëf, wax ju rafet bu daw yaram. Bu xesee taw, dootuñu fàtte Ibrahima. Moo doon topp ci jur gi, moo ñu doon wettali. Léegi dañuy wut ku ñu wettali. Dëkk baa ngi nii ne selew, dem na wuyu ji boroomam. Ci diggante bay ak sàmm, loo xam boo xoolee lañ fa dajale yëpp motul 1 million. Ñu bëggoon nag tey xale yi bu ñu màggee lii bañ leen a dal, bañ a dal ki borom tool yi, bañ a dal borom jur gi. Moo tax ñu jóg sol sunu dàll pour émission Diwre Saawo ñu servir sunu réew. Képp ku dëkk ci réew mi nga xam ne mënoo ñàkk jur, mënoo ñàkk sàmm, mënoo ñàkk bay, waaye jàmm bu amul nag loolu lépp day ñàkk. Wanndiraaɓe sehilaaɓe, émission mon Diwre Saawo arti kadi a haalde a caɗeele ɗe ngannduɗaa hoore ma, kala peɗle dareeɗe eɗe poti daraade, mbele ma o bone mamo itto lesdi ndi. Nden noon, on njaaraama, yo Allah waɗ jam. Jarama on.
Yero, yero.